Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dama ni gars yi, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di départ nag di dugg Sanc ba Sud, Sanc ba Nord, Altieri Montagne, Coxna, Kër Serigne Louga, Touba Seras, Medina Garas, Njang Bamba, ginnaaw raay, kanamu raay, Medina Salaam, ba ngay dem Jéemeen, daal di départ dugg Altieri 2, waaye daal di dem nag fa la nga xam ne mooy ancien route, ñëw nouveau route, dem HLM Grand Louga, HLM Bagdad, HLM Jili, waaye dugg tëggandoo gi, dem Peextaal, dugg Yang Yang, dem Taal bax la yaxi ñuy cuuróor mbadaxun alwacam ne leen kañ ñi kër ara bopp coor ñandu leen jël si Njang Bamba pal ma faal ak poto paal sàkkal lew nag sagata, daal di dugg Njagure, dugg kër ma di xari Mbuub, kër Konde, kër Paate, dugg Tanim loo, dugg Njarmeew, waaye daal di génne dugg ilaa ñoom rek, dem Cekkeen Njaay, dem Guy Mbët, dem Ngeer Malal, waaye daal di rosote foofu, dem nag kër Momar Sarr, ñu ni deda nga daal di départ ñëw nag fi nga xam ne moom mooy Maka Barage, daal di jaar nag Ngën Sarr, daal di jaar Xambala, kër Baara, kër Kodde, Masar 1, Masar 2. Waaye bu ñu fa jógee rek daal di ziar fi nga xam ne mooy Ila Touba. Waaye su ma duggee nag Touba, dañ naan saxaar bu jubee gaar day corne. Ziar ki nga xam ne mooy suñu wasila Serigne Touba, sëñ Mountakha Mbacké Bachir, daal di koy ñaanal mu yàgg fi lool, Mbacké balateur. Waaye nag dugg ila Tiwaawoon, daal di ziar bu baax Serigne Babacar Sy, Serigne Mbaye Sy Mansour, ñaan mu yàgg fi lool te wér. Waaye du ma sori ci ziar yi, damay daal di jox Alimatu Sambiya, bu ko defee mu daal di ziar adduna bi, bu ko daal di ziar kilifa diine yi, continuer. Bu ko defee Njaay continuer, ñu soog a jàkkaarloog yéen nag ci fii nga xam ne mooy seetu bi. Alima, suñu jigéen.
Waaw doyen, ziar naa la. Salaamaaleykum. Ziar naa la Ndiaye, na ngeen def? Maa ngi nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi toog di seetaan, waaye di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi ci réew mi, fekk leen fu ñu mënti nekk rek, sukk seen i kanam, tàllal leen suñuy loxo, ñu daal di ñuy ñaanal ñu yeggaleeg suñu sago ci jëmmi rasulilahi alayhi salaatu wasalaam. May nuyu bu baax waa Tambacounda fa ma jógee, di leen sant bu baax, di leen sargal. Kilifa diine ya fa nekk, kilifa aada yeeg dëkk ji ko wër yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen wax rek ne leen salaamaaleykum, seetu bi tàmbali na waat tey ci jàmm ak salaam.
Dëgg loolu.
Man nuyoo bi Ndax làkku leen.
Ak am kóllëre. Ak am kóllëre.
N baden bamanankan fɔlaw n'a ka mɛlaw, n b'aw bɛɛ fɔla mɔgɔ mɔgɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ, n b'a fɔ aw bɛɛ, aw bɛɛ ni tile. N ka foli b'aw bɛɛ ye duguma fɔ sanfɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ko n'i b'a fɔ n ko n ka foli b'i ye Tamba ani dunuya fan 14 bɛɛ, n ka foli b'aw bɛɛ. Aw bɛɛ ni sɔgɔma, aw bɛɛ ni tile, aw bɛɛ ni wura.
Man xam nga lu ma neex ci nuyoo.
Ak am kóllëre.
Xam nga lu ma neex ci nuyoo gi. Moxo moxo gi toxo
toxo toxo toxo moxo moxo. Ak am kóllëre. Alima Touré, ak am kóllëre.
Oh, bon, mesdames et messieurs, bonsoir, chers téléspectateurs, bonsoir. Bienvenue dans votre émission.
May sànni xeer téye ko.
Bienvenue dans votre émission Seetu bi, accompagnée de mon frère doyen, de notre chère sœur, l'animatrice ndaanaan bu mag, di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital nuyoo bi ci ki nga xamante ni fa la fekk baax, waa Pikine, ñu ngi leen di ziar bu baax. Après ñu wàcc Yoff, di leen ziare, di ziar àdduna wërngal këpp, di leen wax ni ladies and gentlemen, welcome to your emission on your channel, the TFM. Hope you will enjoy your emission today. Doyen, di nuyu ñëpp.
Kan nga ñëw?
Laajal ku la neex ndax anglais yi may làkk dëgg la am du dëgg. Laajal.
Léegi toj ko ci olof.
Ladies and gentlemen mooy kon nga ne mesdames et messieurs, welcome moom xam nga ko.
Waaw.
Bienvenue to your émission, seen émission Seetu bi, on your channel, the TFM. Xanaa wàccu nga.
Waaye ba génnee dëgg. Xanaa wàccu rek yow moom. Njaay ñi doon jaay anglais.
Tey mu lamb.
Yéen ñiy jaay anglais di jaay njàng mu rëy, yéen prof anglais yi.
Tey mu lamb ba
Am ngeen problème. Man maa ko wax.
Naka ñaa Déggee anglais.
I speak English very well.
Naka ñi ko fi jàng yëpp yaa leen
You know me?
Non mais Ndiaye,
yaa ngi dem de.
You know me?
Ndiaye, yaa ngi dem.
Man mës naa fekke benn maire boo xamante ne nii doon présenté boppam.
Dana ci rax lu lu mu tëgg rax
Kan nga koy commandé?
Maire bi muy présenté boppam, bëgg leen a wax ni je suis le maire de tel dëkk.
Waaw.
Mu ne I'm a master of dëkk boobu.
Mu jeex tàkk.
I'm
I'm a master of Waaw.
a master of dëkk boobu.
Ah, mu jeex tàkk. Est-ce que coow am na? Ah tamit Ñi ko comprendre tamit ak ñi ko bëgg comprendre, comprendre nañ ko de.
Moom. Baa la wax loolu.
Sénégal dafa, Sénégal yow, Sénégal dafa neex.
Dafa neex.
Dëgg du neex.
Réew jàmm la. Waaw, nga mu doon nag la xoola, dama naan le trio de choc. Waaw, ñu ànd ak man ak Ndiaye ak suñu jigéen, macha Allah, nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah. Tey la tey, dama ni gars yi tey dara du doy. Waaye nag ziar yi damay kon ni ziar xalifa Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ca Louga, ñaan mu yàgg fi lool bu te wér, Serigne Youssou Mbaye. Waaye di ziar bu baax a baax ki nga xam ni moom mooy xalifa Maam Baye. Waaye am na loo ca daan wax de.
Ñas Kumba Abdallah borom 75 yi.
Waaw, 75.
Kenn day moom.
Waaw, 75 nangam ak la.
Waaw, 75 fois la dem Makka rek. Ñu daal di ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci dégg ñu naan 75 ans la am, mu daal di
Noté.
Cey.
75 mu noté.
Mu noté.
Mooy borom ala baay.
Waaw.
Góor ga ca Taïba, kenn day moom.
Allah Allah mu doon ay kàddoom. Masala baay baay Mamoun Esa.
Nga ni?
Allah Allah mu doon ay kàddoom.
Ndeysaan.
Masala baay baay Mamoun Esa.
Ndeysaan.
Allah Allah mu doon say kàddoom.
Macha Allah.
Masala baay baay Mamoun Esa.
Kenn du Barxama Ñas Kumba.
Kenn du Barhama Niass. Foofu la ñuy daal di tàbbi nag, daal di indi benn clip bu baax, daal di koy bëggale képp koo xam ne rek, képp koo xam ne yaa ngi bëgg nag Sidi Barhama Niass mu baax ma. Kon gars yi, Dugalal ñu benn clip rek, bu ko defee ñu daal di dellusiwaat ci suñu plateau, daal di àndandoo taañaañal tey dem.
Daal di la koy bëggee. Def luñ saf.
Ngeen gisee ni may waxe, ki ma jàkkaar loolu laa ko kii.
Waxati ma lu ñu waxati ba mu demee nii yëguma ko. Waxati ma lu la nettali ba nga mel ni bett nga ma.
Laa fi nga génn dama ko rafetlu.
Déedéet kay.
Ndax dama caa gis sama bopp. Tarkal.
Ma génn nii.
Tarkal.
Dama laaj ku ma fi génne.
Ali fu la génne fii?
Masata ak Maseer Ndaak Baye Modou Kan.
Cam.
Penda gisee Pendo mu baax mi, borom xol bu rafet gee ma booleeg moom ni ko ñawal ko.
Pendo.
Mu daal di may sajj fi Pendo mel ni mi Pendo.
Pendo mu baax mi rek.
Waaw, Baye Modou daal di may def ni delloo ma Mali. Ka ma cuubal Mali la dëkk, waaye kaka tàpp Guinée la jógee. Mu tàbbi ci loxo Baye Modou Kan.
Cey loolu.
Masata ak Maseer Ndaak ma def nii.
Masata ak Maseer Ndaak.
Waaw.
Cey loolu.
Dëgg du neex.
Njaay, loolu neex na.
Kon ni daal ma nga jóge ca nugula wulu ka jeri teñe yere ña bani ka jigi teñe bada bada.
Cey.
Kolo be so be sa.
Ndeysaan.
Ayo Mali badina. Mama o jali mini jali tigi la.
Mama ya ko jali ya mandi.
jali kolon
Ndeysaan.
Mama ya o numu mina numu kolona.
Mama ya numu kolongo jali ya mandi.
Ndeysaan.
Mama ya o fina mina fina kolona.
Mama ya fina koloko fina ya mandi.
Mama ya o, mama ya o, ena be dale de la. Maɲuma ko sale na jigi min kama saliya ba.
Ni ɲɛ kɛlɛ di, ni ɲɛ fɔlɔ di, ni ɲɛ kɛlɛ di o.
Saliya ba.
Jeli tɛ fili
ɲa balama.
Iyo.
Jeli tɛ fili ɲa balama jole. Naamu.
Ndeysaan.
Kene sañse bu doon xono ko kini kini gara gara tugu ni gidi a kañi moxo dike dike ti Ali mako moxo dike ko Tamba.
Xaalis gi ma la
kono Tamba kono Kédougou bari xaalis mën a joxe. Soo fa amee loo joxe ibili foofu nga indi joxe nga traversé nga.
Fi mënul ibili foofu, xaar rek mu jox ko kayit bi.
Lu tax su fekkee da nga tapit su fekkee da nga tapit nga wax yow dëkk tudd Tamba, Tamba borom fit ragal ji gra yi yow di ko Bamako gën a kii.
Teranga Sénégal la Boo waxee ba ma ibbi fii.
Waaw.
Bàyyi li ngay def.
Nga xam ne mbër la.
Alima xanaa doona tooko.
Yée yée yée, ibbi fii. Bàyyi ma ubbi la Pikine, Pikine am na fee.
Alima ca fit wu rëy wa.
Wala Louga.
Alima ci ndaanaan nga ca tabe ga.
Ah, Louga de moom.
Louga, bàyyi ma tijji la Louga.
Ku dugg Louga xam.
Fooy bi baax na.
Ay, ku dugg Louga.
Waaye nag Tamba ma doon gënal.
Kon ñu seeti Teranga Sénégal ba mu ñëw. Dootoo ko defati. Ah, spécial semaine, ah, tirage final Teranga Sénégal lay doon. Ah, donc rek ñu leen di wax rek ne leen numéro yaa ngi nii. Balaa loolu nag di leen fàttali ne leen rek am na benn billet d'avion plus séjour pour gagner, nga dem fekk ji, gunge Youssou Ndour, fekk ji concert am moom ak waa Super Étoile, ah, lors de la première sortie en Europe, maanaam génn gu njëkk gi muy génn ci réewum nasaraan si. Ñu daal di leen di wax rek nga ànd ak moom ak États-Unis fii ci 2020 bi. Waaye du yem foofu rek.
Waaw.
Tirage final bi dana am loo bu mag a mag bi nga xam ne
Ku toll ci ñaata?
3 millions. Naan benn ni ñaar ni ñett, 3 millions nga daal di koy gagné ci tirage bi.
Ba muy
Waaye doo ca yem.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne mën nañ tamit gagné par SMS?
Waaw, bu baax.
Mën ngaa bokk bu baax a baax ci lii nii ci Teranga Sénégal yi.
Waaw.
Par SMS.
Waaw.
Dama laaj fo looy yónnee.
Lan ngay yónnee?
TER.
Waaw.
TER.
Waaw.
Da nga koy daal di yónnee ci 22 025. 22 025, loolu yëpp boo ko weesoo.
Waaw.
Mën ngaa woote ci 88 628 72 86.
Rek. Rek.
Waaw.
88 628 65 65. 88 628 99 90.
Lépp ci ngañaay yi.
88 628 04 05. 88 628 22 22. 88 628 76 76. 88 628 99 80. 88 628 72 86 wala 88 628 72 86.
88 628 65 65, 88 628 99 90, 88 628 04 05. Boo ci wootee, ñu nga wax rek dëkk bi nga bëgg, soit nga tànn Tamba ma jox la, wala nga daal di tànn Louga, doyen jox la. Boo tànnee Ndakaaru, ñu daal di lay boole ki nga xamante ni mooy Ndiaye rek foofa toj. Waaye nag di leen fàttali aussi que ni du question dugg nga si nu mu tuddati émission bi rek nga mën a gagné. Serveur la.
Mu mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi, jël ko directement.
Allo, oui. Oui.
Allo.
Allo, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ça va? Tur bi ak fooy woote?
Merci. Maa ngi tudd Fat Fall.
Fat Fall.
Waaw.
Fat Fall, fooy wootee?
Maa ngi wootee HLM.
Ah, HLM.
HLM.
Waaw.
Da ngaa bëggoon a bokk ci Teranga Sénégal gi?
Waaw, dama bëgg ci Teranga Sénégal.
Waa, ban dëkk nga bëgg jël?
Waaw, jox ma Kaffrine.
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 Waaw.
Moom Kaffrine eh?
Kaffrine, Kaffrine, Kaffrine.
Kaffrine da cee bokk ah?
It's Kaffrine is here. It's Kotre.
Kaffrine, Kaffrine est-ce que bokk na?
Waaw.
Waaw, bokk na, man ca gannaaw.
Ah, ok.
Kaffrine na ngoog.
Kaffrine.
Lay lay la laa.
Soxna si Fat Fall. Allo.
Fatou.
Allo, waaw.
Waaw, Fatou.
Waaw.
Yow xanaa Kaffrine nga dëkk?
Waaw, dama fa am ay mbokk mot.
Ah, macha Allah.
Ndeysaan.
Ah, Kaffrine nga dëkk de, teral na la ak teraangay Sénégal. Teranga Sénégal teral na la 10 000.
50 000.
Ah, kon kontaan.
10 000.
Kontaan naa.
Waaw, doo coupé nag, dañ lay jël ci suuf.
Mën naa la ko dencal.
daal di lay wax Nooy def ba nga jot ci.
Ma garder la ko.
Waaw, da dencal ma ko.
Wuyul Ndiaye, nee na ndax mu teel la ko.
Ma teel la ko.
Waaw, na ma ko téyel.
Nee na nanga ko teel. Ah Ndiaye, kii dafa baax, am teel ko ko.
Ndeysaan.
Fat Fall, jërëjëf, Terangay Sénégal jaajëfal na la ak TFM Seetu bi.
Teg ko nii. Wóoluwuma Njaay, teg ko nii.
Ah, moo ni Ndiaye na ko ko teel rek, moo ni Ndiaye na ko ko teel.
Kon Njaay bokkal ko ko.
Waaw doyen, mu nekkoon nag numéro yi nga xamante ni moom lañ joxe pour nga mën a gagné ci Teranga Sénégal gi. Dama doon wax ne aussi ñi nga xamante ni woote nañu te dugguñu ci ligne bi sax, serveur la, mën nañ cee bokk, ñu jël leen ci suuf, ñu mën nañ cee bokk ñoom aussi ñu gagné ci. Waaw.
Alimatu Dundal waay ba say may di baawaan.
Allahumma amin, allahumma amin, amin yaa rabbi, amin.
Kontaan ci yow bu baax a baax, ndax lii dañ ko manqué woon, jigéen bu mel nii
Amin.
Ndeysaan.
ñu dooleel, buñ gëstoo gis ko, vraiment kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di nuyu waa Tamba bu baax ci sa tur.
Tim, waa Tamba.
Di leen wax ni leen seen doom ji jàpp leen, ñun ay doomi Tamba lan, man ak Njaay. Kooku moom na ngeen ko xam publiquement, man Alima dama ko bëgg, barke Sëñ Bamba.
Maa la gën a bëgg, barke sëñ Babacar.
Bu loolu passé.
Da ngaa gaaw jooy nag.
Da Njaay.
Foofu.
Non, Alimatu am ngoram moo tax ma bëgg ko, dafa am ngor. Xam nga boo dëkkee ak nit mu mel ne yow nga am ngor, non vraiment.
Jooy ngay jooy nga war a arrêté, bàyyi bàyyi jooy doyen.
Di ko jaajëfal bu baax soxna Awa Diop, ma nga ca Belgique, ca Gand, di ko bëggee tey kontaan ci moom. Waaye ki nga xam ne mooy borom les artistes à l'honneur, Ndiaye mi ngi lay nuyu, di nuyu Alimatu, muy Souleymane Sow.
Ah, Sopleur de Bonou nag ak mais voilà voilà Souleymane.
Borom nag ak meew yaa ngi noonu.
Dafa ñëw daan ni artistes yi dafa bëgg artistes yëpp yokk, artistes yëpp
Bien sûr.
Ndeysaan.
dem ca kaw, artistes yëpp am dara. Kon kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam tamay ko
Mu
Amiin.
wér bu baax a baax a baax.
Amiin.
Alimatu, looy dolli yow wala Ndiaye, bu ko defee ñu taa ñaaña.
Ndiaye na dolli, Ndiaye dolli lu
Ndiaye dolli.
Mais voilà, je salue waa Pikine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu voilà de waa Paris, ils sont en train de nous regarder depuis Paris. Di nuyu ay waay waay waay, caméra bi na jàkkaarloog man, laay lay la laa, caméra bi na jàkkaarloog man, ay waay, caméra bi na jàkkaarloog man, waay laay lay la laa, ku lakk.
Moo lakk foofa.
Ku lakk.
Ay, moo lakk foofa.
Ku lakk.
Foofee.
Moo lakk foofa.
De yee foofa rek.
La caméra bi na jàkkaarloo man. Voilà, je salue toute la population de Paris, plus particulièrement à Madame Ami Collé Thioune Et toute sa famille.
Pour moom nii.
Di nuyu baax Di nuyu baax waa salaamaaleykum tuba kamil, salaamaaleykum tuba muwatinin, di nuyu waa Mauritanie bu baax a baax, di leen jox seen
R yi muy woon na ko sonal.
Waaw, Mënta ñàkk.
ak seen wàccuwaay. Yaa Mauritanie.
Waaw.
Ñu ngi lay di nuyu bu baax a baax.
Wallaahi.
Ñu jóge foofu dem hay.
Waa Gambia.
Hey.
Ah.
Ñu ngi nuyu waa Gambia bu baax.
Rek.
Di nuyu suma nijaay bu nekkee fa, El Hadj Doudou Boun Faye Souleymane, ñu ngi koy nuyu. Hey, di nuyu F Dieng, suma tante Aminta Faye ak waa kër ga, ñu ngi leen di nuyu. Hey, ñoom aji fàttu ñu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ak wóoli bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di nuyu. Waaye bu ma jógee foofa damay wàcca ñëw ba Sokone, sama dëkk maam, di leen ziar bu baax a baax a baax, sama nijaay yeeg sama tante yeeg. Xam nga Sokone moom dëkk bi riche la, di dëkk culture, di dëkk diine. Waa famille Alaaji Amad Dem ak waa Kër Baye Niass ñëpp a nga Sokone. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen cër, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, doyen.
Waaw, Kalidou Ba la ñuy nuyu, sama xarit di sama genn wàll, Kalidou Ba bopp la jéeri borom nag ak meew yi, maa ngi lay ziar bu baax, ngay sama xarit, di ziar mbokk Touba yeeg mbokku Ndakaaru yëpp. Xanaa rek suñu jigéen nga daal di dugal clip.
Waaw, dañuy dugal clip rek daal di koy seeti. Daa mel ni moom di ñëw noonu.
Alima. Ba bu ñu dugalee clip ba pare.
Waaw.
Kër gi dafa am camion jawbe boo xamante ne du gàntu bagage.
Ah, may rappelé lu bari sama enfance. Kon di ci kontaan bu baax a baax a baax. Bay xam naa ne aussi les téléspectateurs kontaan ngeen. Ay waay, Pape Cheikh Diallo am na problème. La ilaha illallah. Aba am na problème.
Li ngay lakk ci français.
Li may prononcé nag vraiment, parce que loolu wax ngeen ci kontaan, parce que vraiment suñu gisee son boobu, ñooñu laa secrétaire, ñoom laa poñe nii fi mu ne téye leen.
Aba ak Pape Cheikh.
Non, te maa ngi leen di bëgg.
Poñe nga ñu ne.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, kooku Thiané Xulu lañ koy woowe bu sa Balo Couture ca Louga. Di la bëggee, di kontaan ci yow, waaye Kara Couture ak Aline Mbaye artiste, maa ngi koy bëgg baax a baax a baax, di kontaan ci moom. Nee na dinañu ñawal.
Ah, dina ma neex.
Loolu moom ñu ngi koy bàyyi ci
S'il vous plaît, avant mu ñuy ñëwal, dama laaj modèle.
Na laaj, mu laaj la modèle quoi, parce que doo sol n'importe quel modèle. Mais fi nga génn tey nooy na.
Sa verre baax na.
Waaw, merci beaucoup doyen. Voilà. Fi ma génn tey, voilà, c'est un grand styliste, un grand couturier. Il est fort de son domaine. Il s'appelle, voilà, il s'appelle Aliou Guèye.
Aliou Guèye, oui.
Oui, Aliou Guèye, Palen Fashion.
C'est mon ami.
Ouais, nekk fële ca Kër Massar, Jaxaay 2, unité 14. Son numéro, c'est le 77 157 89 96, 77 105 157 89 96. Numéro bi ku mu raw, tu peux aller sur YouTube et le télécharger. Tu auras le numéro. C'est un jeune qui a de leadership. Voilà, du ko nuyu bu baax a baax, di salut bu baax, voilà.
Dafa indi français bi rek.
Waaye nag doyen.
Teg ko, oui.
Doyen.
Bàyyi na.
Damay nuyu.
Waaw.
Tey sant.
Waaw.
Serigne Fallou Gueye mu Serigne Saliou.
Serigne Fallou Gueye mu Serigne Saliou.
Waaw, koo xamante nii Serigne Saliou ko léppam Serigne Saliou la.
Kooku Njaay.
Waaw.
Ci dog yàlla bu la dee dama naan ko lin xaadati lu jóori wal Tey wal jësi wa inni Saliou.
Ma Saliou.
Mu ngoog, sëñ Fallou Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, nekk fële ca Mbour. Di ko ziar ak mbokk taalibe yëpp, di ku baax, ku yàlla baaxalu, ku yàlla may xam-xam, ku dal. Waaye nag c'est normal ndax ku sëñ Saliou nampatal.
Waaw.
Noonu rek nga mën a mel.
Ala kulli haalin.
Noonu rek nga mën a mel.
Ala kulli haalin.
Waaw, di ko ñaanal ak mbokki taal bi, di ñaan sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Saliou, di ñaan yàlla mu yàgg fi lool, sëñ Cheikh Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Di nuyu baax sooy bu Diop, borom boulangerie la Kajoor, Petit Gueye, fàtte wuñ la, borom seen jën.
Waaw.
Waaw, kooku Alima sunu xarit la, dinañ ko présenté.
Waaw.
Du koo xamante ni nii du seetaan sax sa bët di xonk ba yegg ca xonk.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, di ko xamante ni yal na ko yàlla defal jàmm. Société boobu mu nekkoon, seen société bi lakk, te assurance war leen a jox seen wàll, te assurance war leen a fay seen xaalis, na leen jox seen xaalis nag. Waaw, parce que xam nga li ci gën a garaaw mooy que ouvrier yi ñu ngi leen di yóbbu chômage technique. Te Macky Sall warta moo warta seetaan loolu. Dëgg-dëgg nag, suñu dëgg dong la ñuy wax de. Le président Macky Sall ne doit pas seetaan loolu.
Te du ko seetaan.
Du ko seetaan.
Ndax moom lantinoor la, du tee diw.
Kookoy la tooro.
La ma cay wax mooy Petit Gueye, faaw ñu jaajëfal ko. Xam nga ndeysaan di liggéey ci société, jël ay nit, wax dëgg yàlla embauché leen ci, jël leen. Société ba lakk, vraiment ñu ngi ñaan assurance bi ñu delloo leen koppar yooyu nga xam ni moom la ñu war a jot ca société ba. Te loolu yaakaar naa ni dañuy ñaan rek.
Dëgg la.
Suñ borom def ko, te incha allah rabbi am nañ ci yaakaar baax a baax. Alimatu, kooku ku baax la, Petit Gueye.
Ndeysaan, macha allah, Petit Gueye. Donc ñu koy ñaanal rek, ah, ci loolu rek mu nekk rek, yàlla leeral lépp daal ba yëpp daal di sotti ci barki yonti. Waaye doyen, ku la fël fii nga fël, da ngaa def ba mu baax, doyen.
Xam nga Alimatu, man daal Alimatu guddal fan quoi.
Amin, amin, amin yaa rabbi. Non, foog ma laaj la ko parce que da ngaa def ba mu baax.
Day daw quoi. Ba fël Fatou Diop la quoi, Fatou.
Bàyyi jooy bi te expliqué.
Naa wax Fatou Diop la, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di doomu Ñambur, di doomu Louga, di koo xam ni macha allah su ma ko gisee damay sentir ni kat kii sama deret la. Fatou mu dëkk ca Wakaam, Ca wetu Brioche Dorée ba rek fa la boutique ba nekk, Fafa Fashion, macha allah.
ndeysaan.
Mu génn fu nooy fii. Jël leen numéro téléphone yi balaa dara xew: 77 la 768 68 98. 77 768 68 98. Fatou Diop la, di sama jigéen, di sama xarit, vraiment baax ne baaxu baaxaar na ko nu baax ci nu wasan ba xëy jëm baaxee. Yaakaar naa ni mi ngi noonu. Ndiaye, quelle nouvelle?
Ay bi message.
Quelle nouvelle?
Ah, loolu mën na bugg kay noon. Léegi xoolal sang bi, xam nga ñu def.
Te xamaguma ko, quelle nouvelle?
Parfum bi.
Waaw.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Parfum de classe. Alhamdulilah. Waaye.
Da nga see jot yow.
Li ñu boole. Xam nañ ni sag mbaax weesu na foofu.
Kooku kana?
Waaw, Serigne Ousmane Diallo.
Sëñ Ousmane Diallo.
Ousmane, waaw, Ousmane Diallo. Dëkk fële ca Saint-Louis. Di sang bu baax, di ndaanaan bu baax.
Sëñ Ousmane Diallo.
Léegi enveloppe bi bu ñu génnee après da nga may wax rek fan lañ lay fekk. Bu ko defee ñu mën koo jël si.
Man naa récupérer.
Alhamdulilah. Mu ne mu ne dina ko jox Buuba Ndour.
Diallo Jéeri
Bu ko jox de, bu ko jox de, bu ko jox, bu ko jox, bu ko jox de, bu ko jox de, bu ko jox. Nee na dina ko jox Buuba Ndour. Mu séddale ñu ko parce que day bañ histoire.
Amoon naa confiance.
Ousmane Diallo joli cœur.
Man di ah.
Amoon naa confiance waaye Ndiaye xam naa ni mu waxee nii.
Ah, kon da ngaa bëgg Kon da ngaa bëgg wax ni bu ko joxee Buuba, Buuba dana dóor.
Bye bye Ndiaye. Kenn waxuloo loolu, li ngay liir nii. Ndiaye, Ndiaye, lii du enveloppe sax, lii daa wàcc. Chiffres yi maa ngi koy gis, bàyyi li ngay def.
Alima.
Maa ngi gis chiffres yi. Arrêté lii.
Alima, yaa doyen bi yéen.
Nan ko waxtaanee. Kenn waxula waxi Buuba Ndour, dama ni man ay chiffres laa fi gis, nañ ko waxtaanee rek.
Waaw.
Ku ne nga déppool ko.
Ba jubóo.
Nañ ci waxtaanee.
Nee na voilà, jox na ko Buuba, mu ngi woo léegi Buuba Ndour pour jox ko ko.
Moo.
Enveloppe bu 500.
Ndiaye.
Waxal ak Ndiaye.
Man damaa rus sax. Man ndax Ndiaye chiffre yi ne nii ay
Ñëpp di ko gis, ñëpp di ko gis.
yu Bari bu bëgg ñëw tuur lëndëm publiquement. Loolu mënta nekk. Ndiaye, waxal somme bi.
Doyen, fa laay jaaree daal di ziar nag sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axlaan. Ah, dem naa Ndindi, ah, wax dëgg Yàlla ànd ak sama rakk ji Mami Guèye, sukk ci ay omam, wax dëgg Yàlla mu ñaanal ma, ah, ñaanal ma ñaan woo xam ne macha Allah ñaanu xaas la. Daf maa ñaanal rek. Barki yonent bi ma daal di koy gis. Di ko ñaanal rek gudd fan lool lool lool, Yàlla gën a yokku, ah, mu gën fee yàgg lool di ñu ñaanal. Di ziare aussi ndey yaay Fatou, yaay Fatou bu Mami, yaay Fatou bu Macky Sall. Di ko béggee ba waaye nag dafa am lu ma la bëgg a wax si lii.
Waaw.
Maanaam Baye Modou mooy def imprimé yi.
Baye Modou.
Lii nii. Lii ci nekk yëpp.
Waaw.
Baye Modou Kan a koy def.
Baye Modou Kan.
Masataak Maseer Ndaak. Lii ku ko bëgg daal da nga koy seeti, lii ci nekk nii yëpp daal moo ko ciy def. Imprimé yeeg yi ngay gis may takk ka fay ak may def yu ma saf di sàllal ñu ko di def. Da nga koy wax numéro am nag 77 la 218 00 19, 77 218 00 19. Nga daal di koy seeti nag, waaye loolu ak kii Njaay nga.
Léegi nag xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Nga di ma waxal nga dina kii la ñawal nu mu tudd.
Baye Modou Kane, Masataak Maseer Ndaak.
Baye Modou Kane laa bëgg nga waxal ma ko ci bambara. Alima, ku la ñawal sa yére bi.
Baye Modou Kane de na fi ni karañe.
Alima. Oh, yére bi rafet na.
Ci kaw Alima jooju ci la ñuy jëlee appel, bu ko defee moom mu jël.
Man kii dina ma rey.
mu jël ko continuer ca Baye Modou.
Allo, oui.
Mais da ngay làkk bambara tey.
Ba mu neex. Allo.
Allo, maa lay déglu, allo.
Allo, oui.
Oui, maa lay déglu.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Diori Diémé, maa ngi dëkk ba Ziguinchor.
Jooja Jamme, Ziguinchor.
Waaw.
Jooja Jamme, na nga def?
Maa ngi fi.
Suumay.
Sumay ker.
Ka kooku bo?
Kooku bo.
Kati Sinde.
Déggoo joolaa.
Bàyyi li ngay def. Waaye yow wuy ma, dangaa bëggoon ci teraanga Sénégal yi. Njaay, yaa ngi may tooñ.
Waaw.
Wax ma ban dëkk nga bëgg rek, ma daal di la koy bëggee.
Nu mu tudd mu ne?
Wax ma ban dëkk nga bëgg rek. Jamme.
Maa ngi woote Diourbel.
Diourbel.
Ah, Diourbel nga bëgg ma ubbil la wala Ziguinchor?
Boo ma ubbi rek baax na.
Ah, dama fay yàgg te ubbi ñu Tamba, Tamba laa koy tijjee.
Jeme.
Na tànn, na tànn benn, na tànn benn.
Ne ko mu wax ban la bëgg.
Nee na Diourbel, nee na Diourbel.
wala Ziguinchor. Ne ko mu tànn benn.
Ubbil ma Ziguinchor.
Ziguinchor.
Waaw.
Ziguinchor.
Ubbil ko Ziguinchor.
Jeme sumay.
Suma.
Sumay keer.
I fam fame juki sumay.
Ya.
Sumay keer.
Ziguinchor.
Sikores, Sikores mu ngi nii de, Sikores.
Sukolonkolle.
Diourbel.
Ah, yaa ngi laaj soose.
Kortanantalla.
Tey loolu.
Dimbaya ni mbaɗigol Jamme de gañ na fi 10 000.
Ñaata la ko Diourbel jox? 10 000.
10 000.
Jeme.
Ziguinchor.
Ah.
Banjaak de. Je jak baan, je jak baan.
Fat Jamme, yaa ngi may dégg?
Ay waay.
Waaw, moom gañe na 10 000.
Waaw, dañ koy
Waaw, defal ko ko ci kii bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, moom gañe na 10 000. Nee na Diourbel lay woote, waaye jëlal nañ ko Ziguinchor. Gañe na 10 000.
Waaw, Cheikh Mouhamed Dramé, maa ngi koy ziar, sama xarit boobu nga xam ne macha Allah, borom voyage bu mag bi, di ko bëggee bu baax, di kontaan ci moom. Xanaa rek ñu daal di dugal benn clip, daal di dellu si waat, bu ko defee daal di ay ca continuer ak yéen ca taañaan.
Enveloppe yi ngay dajale di ko téye pour lan la ni Njaay? Enveloppe yi ngay dajale di ko téye, moom moo ko de. Moo yow moo lii jarta de uppoo.
Mu nekk.
Yaa gëm gëm loola loo gëm loo gëm. Yaa gëm gëm loola loo gëm.
Lan la?
Omar Ndiaye, Ndiaye bu la dóoree yet fee ngay daanu. Waaw, fayal ma ko, fayal ma ko ngir Yàlla. Wuyu ma, ñëwal ma ci numéro yi après maam Kuma Cheikh Mohamed Dramé borom Darou Salam voyage, maa ngi koy béggee di kontaan ci moom bu baax a baax, di sama xarit, waaye di ziar bu baax a baax Kalidou Ba, kooku sama xarit la, di sama sëriñ, di sama lépp. Kalidou, maa ngi lay béggee tey kontaan ci yow. Ñëwal ci numéro yi.
Waaw, ci numéro Teranga Sénégal yi: 88 628 72 86, 88 628 65 65, 88 628 99 90, 88 628 04 05, 88 628 22 22, 88 628 76 76, 88 628 99 80, 88 628 72 86, 88 628 72 86, 88 628 65 65, 88 628 99 90, 88 628 04 05.
Yaakaar naa numéro yaa ngi noonu, mooy numéro yi nga xam ni boo duggee rek daal di mën a am ci ngañaay yi nga xam ni, dégg nga maam, ci neexal yi nga xam ni moom la leen Teranga Sénégal di jagleel. Njaay.
Waa doyen, di nuyu bu baax waa mouvement reçu.
Reçu.
Waa mouvement reçu. Ñu ngi leen di nuyu du suñu kër parce que Cela, oui, cela montre que nous sommes tous une famille, une famille, une bloc.
Marie-Louise.
Voilà, c'est pour tous les artistes. On salue plus particulièrement monsieur Babamdi et Choco Babs, notre sœur, une lionne, la lionne, elle s'appelle les Yaay Fall,
Babamdi. Yaay Fall.
Marie-Louise.
Ma ca Louise Dia.
Marie-Louise, mu xam ni moom, voilà, Cheikh Ibrahima Fall rek lay noyyee. Alima, voilà, di nuyu bu baax.
Ndiaye, ana R yi? Ana R yi?
R yi mu ngi ci biir ba rigo bi, ba rigo, ba rigo. Voilà, su fekkee nag ma bëgg la wax loo cere, barigo, montre, radio, ration, rare, yooyu yëpp.
Pourquoi re?
Non, non, c'est pas re, c'est re. Re. Si tu veux vraiment prononcer, c'est pas re, on dit re. Re, re, voilà. Revoici.
Ndiaye.
Doyen.
Rayon.
Ndiaye, wàññi vitesse bi.
Fayal ma ko, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Eh.
Sëriñ
Ndiaye daal dama la bëgg.
Sëriñ Mama Sougou Wadane, Mama Sougou Wadane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom. Mu amal journée culturelle bu mag a mag a mag suna Sëñ Jéeri Wadane le 23 février. Di ko nuyu, di kontaan ci moom bu baax, di ko jox nag wàccuwaayam. Sëriñ Mama Sougou Wadane di xarit ci kër gi, waaye di bokk ci kër gi, di kóllëre ci kër gi, di ko jaajëfal bu baax.
Waaw, may jaajëfal bu baax a baax waa Kolda nag, waa Kolda, sama yaay waa Kolda la ñu am nag suñu ziara annuel boo xam ne shérif yi, ah, bani xuree seeni bani xaasimu, surtout yonent yooyu. At bu jot rek ñu koy def nag, ren di la 14. Waa Kolda yëpp ma leen di ziara, di tàllal loxo, ah, nan ñu ñaanal bu baax a baax ci ziara bi, muy ñu ña ñu Yàlla may ay sëtu yonent, ñu ay shérif. Donc rek di leen ziara bu baax a baax, di nuyu xalifa bi, sama nijaay, ah, Kaaw Moustapha Aydara, di ko ziara bu baax a baax, di ko rax rek, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd lool, wu ànd ak wér, mu yàgg fi lool, jiite ñu, di ñu ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye may ziara waa Tamba bu baax a baax. Nee naa leen du ma tàyyi ci di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi fi nekk biir Tamba ak li ko wër yëpp, ma leen di ziara lool sax. Képp koo xamante ni rek yaa ngi Tamba, jàppal ni ziar naa la, béggee naa la, te maa ngi lay tàllal samay loxo ne leen na ngeen ma ñaanal bu baax a baax a baax, ndaxte nag wuy ma doomu Tamba la.
Waaye nag da man am na.
Jara Kolo Bakary.
nuyoo nga ci Wolof waa Tamba.
Foor na.
Jara ba Jara Kolo Bakary.
Nuyoo nga ci wolof waa Tamba. Te daan nga nuyoo ci wolof, nuyoo ci bambara, nuyoo ci beneen bi. Haal pulaar fum na.
Bandiraɓe.
Yeey bandiraɓe seydi.
Kala biyo mbimi mbima.
Ndiaye.
Mbima.
Affaire bi c'est bon.
Ah.
De la part de Poulet.
Affaire, ah, voilà, voilà, voilà.
De la part de Poulet.
Non, loolu après dañuy laaj Alima kan la.
Après Alima, après ñëw ci Alima.
Waaw.
Oui, bu continuer ci nuyoo.
Ana Apulaay, ayca ayca.
Man de.
Ayca.
Ñëwal nga ni la.
Ñu laaj la lii, kii kana ko way lii?
Ku woy lan?
Lii nii ngay dégg.
Kii de Njaay la, kii de Njaay la.
Nga ne kii kan la?
Kii Njaay la.
Xool, déglu way bu baax Alima. Jox ko son bi.
Kii Njaay la waay, kii Njaay la wala doyen.
Déglu bu baax.
Non, kii Njaay la, Njaay woy lii waay, xamee naa baatu Njaay. Hayo ay doom day waay, Njaay ngi waay, Njaay alam yow yowa.
Alima, clip bi yaa ko war a fekk. Clip bi yaa koy
Non, clip bi maa koy wàccee waay, foo ne lii maa koy clip.
Alima kay
Dëkku naa ma.
La oh waaw, nu may def ba gisaat la.
Nga ni.
Ma ne ko xoolal. Keroog xool bi ma xool tax na man
Man mi.
Su ma wéetee yow mi ma di ko janeer yiwaay ba jekkaay ba ak yaay ba suy dox nan tenkam mel ni doxinu naa. Laajte naa la fi ñu gisee woon, ñu ne xamuñ la. Oh waaw, nu may def ba gisaat la. Merci beaucoup Ablaye, merci beaucoup Ablaye. Ablaye, merci beaucoup. Loolu mu ngi ñëw Liggéey ba am solo Pape Tarkalla Alima.
Clip bi dana wër réew mi. Non, kii Ndiaye yow la.
Oh.
Alima, voilà, Alima, Youssou am na problème.
Bu rëy.
Parce que dama ñëw taxaw thème pour concurrence ak moom. D'ailleurs waaw, Youssou.
Moom Youssou.
Waaw, Youssou yi dama ñëw pour concurrence ak moom.
PDG.
Waaw, PDG, PDG, waaw.
Ok.
Voilà. Parce que déjà Doyen son yi mu ko daan bindal.
Président PDG nga wax de.
Oui.
Man bii doyen bindalu ma ko pour muy leer.
Yaa ko doon
Non,
Non, non, non, non, non, non, ma leer.
Yaa ko doon
Goreel Njaay dañoo Dañoo ànd ci benn mbooloo, benn xale romb Njaay, xool ko, xale bi jàdd, ñu jàddal man ak Njaay, gisatul xale bi.
Masuma wax. Oh.
Ma ne ko lii son la. Après Njaay maa jëkk.
Yaa ko wax lii.
Ma ne ko kii nooy def ba gisaat ko, parce que benn yoon la la rëcc.
Loo yaay looy waxati na lay leer. Ah, yéen la ma ne noppil waroo way, yéen ñaar ñi lay waxal, déglu leen rek, looy waxati na lay leer. Leen di de xam naa ko. Youssou nga ne lan Youssou ngay concurrence, yow nga ne yaay bindal Youssou Ndour.
Maa Youssou boy bu
Heureusement ba fekkew ma.
Youssou, Youssou.
Ah, Youssou mu toj fépp.
Youssou.
Wër fépp.
Yow
Youssou.
Kan ah kan?
Voilà, Youssou.
Araam musuma koo wax ku yor batterie Youssou.
Yow yaa yor batterie Youssou Ndour.
Araam.
Xoolal maa.
Laata day ni.
Déjà. Déjà.
Musuma koo wax.
Abdoulaye, déjà xoolal déjà.
Bu ko wuyu de.
Mara Dieng commencé na ma envoyé message.
Mara Dieng.
Naan ma li ngay génne, xool li ngay def, attention, tu nous fais peur.
Indi ma liir ko, indi ma liir ko.
Voilà Mara Dieng.
Indi ma liir rek.
Yeah, c'est lui Mané.
Saint-Louis.
C'est lui Mané, Madi Dramé.
Oh Madi.
Oh, Faye.
Dramé Kandji Socé.
Ñoo Tiit nañ ah.
Oh, Djibi Baye, voilà. Ñu ngi commencé tiit, voilà. Ñu ngi commencé wax Ndiaye, voilà.
Non, dafa neexul nag. Ba neexul.
Il faut faire doucement là parce que vous savez.
Oui.
Ñu ngi commencé tiit.
Looy liir Ndiaye?
Youssou Ndour mooy woote, mooy woote woote.
Jël ko.
Ndiaye.
Allô, oui, monsieur Ndour, ça va bien?
Ay Ah, kii yow
Kuy woote Youssou ah.
Oui, Youssou.
Non, ne ko dañuy clip. Bu waxee dañuy clip.
Youssou, Je suis en pleine émission, merci. Je suis en pleine émission.
Oui.
Oui, Youssou. Ok, voilà, voilà.
Dañuy clip.
Voilà.
Ah.
Eh Mara Dieng.
Mais Mara Dieng, Mara Dieng, Mara Dieng mu ngi may woo.
Dugg si na.
Ah.
Ah.
Mara Dieng woo na ma. Naan ma il faut faire très attention.
Eh, waay
Oui.
Parce que on commence à avoir peur de votre son.
Oui,
Te franchement yaa ngi ci tànk Youssou. Mara Dieng moo bindu loolu, message baa ngi nii.
Oui.
Non Ndiaye, dëgg neexul nag, son bi dafa neex, nan ko wax rek.
Parce que Ndiaye mënoo way way bi ba noppi Mara naan duñ fi clipé parce que dañu ragal ñoom si taxatuwel.
Vraiment.
Lay ragal.
Ouais, mais doyen, C'est tout à fait normal.
dañ koy clip. Non, dañuy clip.
C'est tout à fait normal.
Oui.
Parce que vous savez, Mara Dieng, message bi mu bind nii.
Oui.
Fi mu toll nii man gis naa ni bi mu koy bind mu ngi doon lox parce que am na ay rature ci biir message
Et et puis bi mu koy bind, est-ce que dendul ak Youssou ci wet gi? Ñuy lox ñoom ñaar.
Mën na nekk, ah, mën na nekk.
Ñuy lox.
Eh.
Effectivement.
Clip kañ lay ñëw?
Clip bi bientôt, yàggatul dara. Dinañ clip son bi nga xam ni macha Allah, man ba ma ko njëkkee dégg.
Non, dégg naa da ngaa syncope.
Vraiment dama ko dégg, wax ma la syncope waaye.
Waaw, mais
dama ko
Bàyyi enveloppe yi Ndiaye.
doyen Xam nga Billaay, xam nga doyen, art dafa yaatu.
dama ko dégg daanu leer. Waaw.
Art lu ne ngi ci biir. Xam nga un vrai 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 artiste dëgg dëgg dëgg. Muy comédien di wéykat. Da nga war a mën comédie. War a mën wéy. Youssou Ndour da ngay gis parfois ci concert am mu dem ba mu yàgg, taxaw waxtaan gën a wax benn affaire bu reetaan lu ñëpp ree. Xoolal Souleymane Faye.
Ndiaye am na ko dugg jël ko.
Man Oui, bonsoir. Bonsoir. Allô. Allô.
Allo, waaw.
Oui, bonsoir monsieur.
Bonsoir, yaa ngi ci jàmm baax.
Oui, ça va bien. Noo tudd ak fooy wootee?
Fallou Ba.
Ah?
Fallou Ba, Touba HLM.
Bann Ba.
Fallou Ba.
Ah, Fallou Ba.
Ba Pulo Jéeri Pulo Susa gàcce Pulo.
Dama am problème mu Pa Mor Loum mi moo ma ko wàll.
Ah.
Pa Mor Loum moo ma wàññi wàll ay nopp yu ba.
Ah, ma ca RFM.
Waaw, loolu.
Man doyen Fallou. Allo Fallou.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax Fallou, duñ la téye ci ligne bi. Léegi yaa ngi gis Teranga Sénégal.
Waaw, maa ngi Teranga Sénégal, waaw.
Léegi yow fan nga choisir ñu ibbil la ko?
Ah, jël ma Dakar.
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 Waaw.
Kon dañuy bàyyi soxna Alima mu ibbil la.
Aha, ubbil ko Dakar.
Ah, moom boo xoolee loxo bi sax xam ne ah waay cam.
Ah cëm.
Sama yaay.
Man li ma jaaxal mooy téléspectateur rek lay may, ñun lu tax du nu may?
Ah waaw, wax dëgg Yàlla.
I moom de ay billets yu bees takk yu ñu paqueté.
Mais sëñ Fallou.
Waaw.
Sëñ Fallou, yow da ngaa riche, ku la xool sax xam ne da ngaa riche.
Waaw.
Amiin waay, amiin.
Ay billets yu bees tàq nga am.
Laa ilaaha.
Alima ta ko mel ne ko yoroon ko.
50 000 yu bees tàq.
Dañ ko paqueté. Oh.
Mu ngi nii, gis nga.
Oh.
Yaa ngi may seen.
Dañuy jël sa numéro ci suuf. Ma ne dañuy jël sa numéro ci suuf. Voilà, nga ñu jox la ko incha Allah.
Waaw, baax na, waaw.
Ok, loolu neex na.
Ma récupéré ko wala laajal ma ko lool.
Mu ne ndax mu récupérer la ko.
Waaw, récupéré ma ko yaay.
Ma récupérer la ko man ah.
Ah, kii wóolu na Njaay di.
Sama yaay, sama yaay booy.
Jërëjëf. Ah, kan sa yaay bi?
Sama yaay, waaw, na ma ko récupéré.
Ah waay ndeysaan.
Merci.
Waay ndeysaan.
Oh, kontaan naa.
Waaw, jërëjëf yaay.
Oh, ba pulo jeeri pulo suusa gàcce.
Sa yaay ji dina
Pulo anda gàcce, pulo yiida gàcce. Pati malado pati pati malado.
dina la ci jëndal meew ak couche.
Jalo jagite Sidibé nga naan ni sangare. Bàyyi li ngay def, bàyyi sànq bi nga teralee waxuma.
Di ko jaajëfal bu baax Fallou mu woote fële ca Touba.
10 000.
Di ko bëggee bu baax, di kontaan ci moom.
Ci man.
Waaye di ziar Kéba Seck, tey la anniversaire am. Kéba Seck, ñu souhaité ko joyeux anniversaire.
Kéba mel mi.
Waaw, ñenn muy way macha Allah ci turu nag Sow.
Faramareen bu mag.
Moo tax nee na
Pëy mu saxaar xeeñ lu neex. Kii nii.
Di ko ziar bu baax a baax, di ko ziar ak foo mënti toll, Kalidou Ba sama xarit boobu, di ko bëggee bopp la jëri borom nag ak meew, di la ziar, waaye nag di woote ci festival Féexlu.
Waaw, mais doyen.
Ay.
Loolu du ci doo ci wax, man maa ciy wax festival Féexlu.
Njaay yaa ko moom.
Ah, festival Féexlu egsi na ba pare. Di fête boo xamante ne nii du national, international la.
Dëgg naa dëgg.
Ñëpp ci bokk, ndax képp kuy doomu Njàmbur rek, te doomu Njàmbur yi ñu ngi ci international. Kooku dem mu Njàmbur gum fi fekk ak gum fi fekkul yëpp dañ cee war a yëkkati def ca. Ndax la fête la boo xamante ne nii te kenn ku ne xam ne Njàmbur culture.
Fa la fekk baax.
Ponkal yëpp.
Fa la fekk baax.
Njaay.
Di ci jiital ki nga xamante ne ndeysaan nee nañ dëkk boo fay dugg da ngay fëgg ca buntu ba, di Moustapha Diop.
Dëgg la.
Maire, ministre maire de Louga.
Monsieur le ministre. Maire. Baax, yaru, tabe, fonk ñëpp.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Kooku lañ ciy jiital ndax moo yor caabi ja. Teg ci ki nga xamante ni di doomu Njàmbur te kenn demut mu des, di moom Mamadou Mamoun Diallo.
Waaw. Waaw.
Waaye nag à chaque grand homme y a une grande dame.
Dëgg la.
Di ki nga xamante ni muy madame Diallo.
Binta Diallo.
Diallo Jéeri.
Binta Diallo Alima, bés boobu. Na nga préparé car lan lay jox.
Rek.
Ma duy.
Nga dem ba Tamba jël ca say Dakar jël lépp dal boole ñu dem Louga.
Maa la ko wax. Ba mu neex.
Waaye nag kenn demul nga des, yow As Job bi si yow mi nga xamante ni depuis ca début ba yow la woon nga teg loxo doyen boobu ba léegi te bàyyi woo ko benn yoon.
Cey développement de Louga.
Ndeysaan.
As Job bi si la xanaa neex na. Di ci woo fanim ku ci mel ni Sidi Silla, Raan Xara su fi bàyyiwuñ kenn.
Macha Allah.
Waaye dama ne bés boobaa di bésu sama bés.
Di sunu bés.
Bu xar.
Ndeysaan.
Di bésu Alima. Doyen yow, nee naa la yow doo ci lenn, ñun la.
Da ngay toog rek teg la say tànk.
Ndax bu keroogee Da ngay toog rek teg la say tànk ndax Yàlla.
Dëgg du neex.
Ndeysaan.
Boo bëgg boo sàllarmekul ndax ama ku la sàllarmekul.
Dëgg la.
Doyen la kañ la?
Njaay 10.
10, 11.
Ah, dama ne Le 10 ak le 11 nga xamante ni bu ñu xëyee le matin ba Ca 10 ga, bu ñu xëyee matin ba dem ca prison ya, dem def social.
Ca 10 ja. Ak daara ya.
Dugg ca daara ya.
Ndeysaan.
Dimbali lépp li nga xamante ni mën nañ leen dimbali.
Ay samedi ba.
Dama ne samedi ba nag ca guddi ga.
Ca guddi ga.
Yéen a ngi may wàll seen jooy yi sax.
Ah, xanaa ñu kii rek ñu xaw a taañaañal tuuti rek.
Xaabaabal rek daal di def
Ndax foor naa ci wéyu bëy le PDG de la TFM daf cay teg tànkam, ndax yàgg nga koo tudde te nee na ñëwul, nee na bii nag.
Waaw, Youssou maa jigéen du.
Day ñëw def délégation.
Maam Ngoné Yacine Mar.
Birane Yacine Mar.
Mbaye Dieye Faye envoyé na ma message léegi. Jimi Mbaye envoyé na ma message léegi. Ah, ba ca France, garu bu France sax nee na day ñëw.
Garu.
Garu bu France. Céline Dion.
Serigne Dione. Doomu Ablaye Dione Doomu
Nee na dina ñëw.
Ñooñu jéggal leen ko.
Ablaye Dione.
Doomu Ablaye Dione.
Na Youssou ñëw rek.
Whitney Houston. Ah.
Eh, ah ah.
Njaay, Njaay, Njaay.
Eh, festival bi, oui ma.
Yaa ngi dérapé, yaa ngi
May ma rek, may ma Ndiaye. Ndiaye.
Di ko jaajëfal baax.
Bu ne son bu ñëwee man du ma dem. Si ti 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 ti.
Jaadu na de.
Oh.
Damaa gis message bi yaakaar
May ko ndox waaye, may ko ndox, may ko ndox, may ko ndox.
Son bi ba déglu ko.
Kooku de bu ñëwee man du ma dem.
Maanaam Di leen jaajëfal comme
Dëgg Yàlla. Mag samay morom yu bari sax.
Man ma dégg yéen ay ànd.
Ah, mu ab lan?
Yow lañ bëgg.
Maa la déet ay.
Yow lañ bëgg nga teeru ko di.
Waaw, nga teeru ko, teral ko.
Ndiaye.
Ndiaye
bul waxat.
Dama la ko bëggoon a confier.
Ndiaye ba def yow.
Alima, comme ni ko Ndiaye waxee, festival Féexlu du festival Louga ci boppam ñoo ko bëggal seen bopp, muy seen festival mu jàpp ko 10 ak 11 avril ci Louga.
te ànduma ak Windows Phone waaye. 10
Comme ni mu ko waxee rek, Moustapha Diop, ministre maire de Louga, année yi yëpp nag ci kàttan Yàlla wuy si, waaye tey nag jàpp nañu bis bi sa bisa te di nga ci saf sàpp. Woo bu baax a baax ki nga xam ne mooy Mamadou Mamour Diallo, borom mouvement Dolli Macky ca Louga, ak soxnaam su baax sox nga xam ne Marème Faye Sall laa ko tuddee, muy Binta Diallo, nga xam ne day yàgg a jàpp ci festival bi. Di woo As Diobé Sylla, kooku moom mooy dalal gan ñi. As Diobé, Alliance pour le développement de Louga, yow yaa moom bis bi, yaay dalal gan ñi.
Waaw, kooku moom mooy Mais ren Waaw, Xaali Mbeng.
waaye di woo Gaston Mbengue. Di woo Makan Mbeng, di woo képp kuy autorité Louga, Aminata Mbengue Ndiaye ñu ngi koy woo.
Ndeysaan.
Di woo bu baax a baax a baax képp kuy doomu Louga rek, doyen mi ngi lay tàllal loxo, doyen Louga la.
Mais nag doyen, ren bu ma sañoon.
Waaw.
Orchestre la ñuy yóbbu.
Lu possible la, ndax loolu dama koy diis Maam Gone Yacine Mar, borom kër gi.
Waaw.
Ndax Louga na mën nañu Youssou Ndour nag. À chaque fois ñun Youssou Ndour kañ lay ñëw Louga.
Orchestre la ñuy yóbbu.
Maa ngi ko ciy soññ bu baax moom it, waaye nag feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya, Buuba Ndour, Birane Ndour ak Njega Ndour, ñooñu li ñuy def ci festival Féexlu Yàlla rek moo leen koy fay. Ñoom dañoo mën seen nit. Kon maa ngi leen di woowaat suñu kilifa yooyu ci bis boobu nga xam ni awma lu dul Louga, lu ma am Louga laa ko yóbbu. Képp ku yëg Louga rek man nga ma woo ci numéro bu 77 155 35 88, bu ko defee ñu daal di waajal festival Féexlu ba ca Louga. Alima, looy wax?
Waaw, loolu nekk na bis boo xam ne nag bisu ñëpp la, wax dëgg Yàlla, le 10 11 fële ca Louga. Wax dëgg Yàlla, ni ko Ndiaye waxee rek, du sa bis, bisu ñëpp la. Loolu bis boobu defe naa ne ñoo ko bokk daal, sunu bisa ñu daal di ciy dem nag. Wax dëgg Yàlla, nañ ko fekkee jàmm ak salaam rek, loolay wax ji. Waaye Ndiaye, bis ba. Ay bis ba. Ay bis ba, Ndiaye.
Waa ndeysaan.
Mu mel ne Waxtu dab nañu, waaw.
ci dëgg-dëgg Alima. Wax ñu dab ñu, di nuyu bu baax maam lii suñ Saar, di suñu directrice boobu ak boobu nga xam ne ci dëgg-dëgg ay xale rek ko ñor. Di nuyu ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy Cheikh Ndiaye, nekk fële ca Ouest Foire. Waaye doyen.
Waaw.
Ci dëgg-dëgg ñu fàttali rek màggal gi nga xamante ne nii màggal gi am Touba Wakam. Ci dëgg-dëgg ci ndigalu sëñ Sidi Mokhtar. Ndeysaan, parrain ba nag di nga xamante ni mooy maam Cheikh Anta. Invité d'honneur ba nag ki nga xamante ne nii mooy sëñ Xaadim Lo Gaydel. Di am fii ci Wakaam, ci dëgg-dëgg ci terminus 43 ba le 22 février bii di ñëw. Di ko fàttali jaam ñu rek, ndax bis boobu bésu ñaan la, bésu diina la, bésu aada la.
Jaay mën nañ ci jaarale tàggoo waale parce que waxtu dab nañu, mën naa ni.
Waaw doyen, ci dëgg-dëgg di wax ni askan wi, seen émission seetu bi la woon, ma accompagné ci dëgg-dëgg de son excellence monsieur le gardien de la constitution de Louga, ki nga xamante ni mooy doyen, ànd ak kan ci dëgg-dëgg sunu ndaanaan la plus populaire.
Alimatu.
Ak kan ci dëgg-dëgg doomu Louga, doomu Tambacounda, jàpp Kolda, ci dëgg-dëgg jàpp fi nga xamante ni mooy Diallo côté dëkk Jàmmi naa soxo.
Ndeysaan.
Ak kan ci dëgg-dëgg man mi nga xamante ne maay Njaay, juddoo doomu Pikine, ci dëgg-dëgg di doomu Sénégal, di nuyu sama yaay bu ak samay rakk, di leen wax seen émission seetu bi la woon. Waaye doyen, fii ma jaar nag ci dëgg-dëgg.
Waaw.
Xam nga ki fi jaar, di ki nga xamante ne nii mooy Aliou Guèye, nekk fële ca Kër Massar Jaxaay 2 unité 14, Palen Couture.
Wala ci WhatsApp bi.
Palen Fashion. Di numéro bi 77 157 89 96. Di nuyu askanu Sénégal, di wax seen émission seetu bi loolu lu ci dëgg lu nekk ñun la, waaye nag jublu lu suñu borom tabaaraka wa taala la. Yàlla def jàmm ak àdduna bi yëpp.
Waaw. Alimatu.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup Ndiaye, jërë ngeen jëf. Moo nekkoon rek seen émission seetu bi. Ba tax na rek ni ko Ndiaye waxee rek, lu si lépp lu si baax rek ngeen xam ne rek daanaka mooy li gën li, waaye lu si yàqu rek du suñ coobe rek, xëy na amaana xër moo ñu koy yóbbee rek. Ba tax na ñuy ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi toogoon boobu ba léegi, rawatina yéen ñii di woote, mënu leen dugg ngir teranga Sénégal yi ak daal di jàllale seen i yëf. Waaye ba tax na di fàttaliwaat rek nit ñi ne leen même bu ngeen wootee jot ci suuf rek, li nga xamante ne mooy teranga yi di ngeen si daal di jot, ngeen daal di jot li nga xam ne mooy seen ki ma fi fële nag muy Masata ak Maseer Ndaat, ah Baye Modou Kane, ma koy ziare, di ziare sama yaay Aydara Karara bu baax a baax, mu ngi fële ca gàmmu annuel ba ca Kolda. Yaay dundal loolu, wéral doyen.
Waaw, xanaa rek Ndiaye.
Waaw, dafa am koo xamante ni ci dëgg-dëgg doyen bu ma waxul rek ay gorom dinañ ko génne kër ga. Ki nga xamante ni mooy Samba Jaxate, Samba Dalu Munti, borom yaayu géwél yi, di nuyu gorom Caane Jaw, yaayu Marème Ndiaye ak gorom. Nee na ndeysaan mooy gorom, nee na ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Samba, loolu nga bëggoon Samba li
Di ko jaajëfal bu baax. Fatou Diop la moo jaar fii 77 768 68 98. Fatou Diop ma nga ca Wakaam ca Brioche Dorée ba. Waaye di ziar bu baax a baax Caane Xulle ci bisam boobu nga xam ne moom daf may sargal, waaye Njawar daf maa sargal barki démb. Njawar doomu Mbool Seck.
Suñu papa Mbol Seck daf maa sargal ca Louga. Njawar, yàlla na la Yàlla sargal ca daraja Seydina Muhammad.
Amiin. Amiin.
Di nuyu Caani Xule, di leen woo Louga wërngël këpp, bàyyiwuma kenn, parti au pouvoir, opposition, fàttewuma ñëpp laa woo ci festival Féexlu, incha Allah le 10 11 à Louga. Maa ngi koy defee ca quartier Sanc ba ñoo jamono house ko ñu ASC jamono bu Louga. Kon gars yi, ñu jox leen dig daje ba beneen mardi.
Ciao. Ciao ciao.
À la
Bye bye.
Mardi.
prochaine fois.
Au revoir.
Choc. Choc.
Bàyyi ma lan la.